Ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moom mi nga xam ni daal dina wuyu turu Clédor Sène. Clédor Sène daanaka kenn ku nekk xam nga ko ci yenn yi nga xam ne ci ay révélation dina ko faral di def. Ba tax nag gis nañu taxawaay bi nga xamee amee na ko ci mim réew di Sénégal, waaye amee na ko ci xeex bi nga xam ni saa su ne moom la ñuy gis mu koy def. Ndax kat moom Cheikh moom mi nga xam ni moo di Clédor daal dina indi leeral ci jëm lu jëm ci wàllum suuf ak lenn ci ay minières yi nga xam ni saa su ne, ressources minières yi nga xam ni saa su ne ci mim réew di Sénégal dañ koy faral di amee. Te lépp mën nañ ne saa su ne dañuy gis ni fii lay jëbbee, fii lay génnee, fii lay feeñee. Waaye mën nañ ne lu ci ëpp ñi nga xam ne ñoo di étranger yi, ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi, ñoo ciy bénéficié wu bu baax a baax. Te loolee mën nañ ne mim réew di Sénégal dafay war a daal di jeex tàkk, ndax kat nekk na mbir bi nga xam ni loolu kenn xamul lu mu daal di nduru. Suñu njiit yi nga xam ni saa su ne ñoom ñooy joxe ay li nga xam ni moo di récépissé minière yi, dañu xoolaat seen bopp, xool ñan la ñu war a tabb ci yooyu la mbir. Ndax kat moom Clédor Sène daal dina xamle bu baax a baax suñu jëlee si leen ci ressources minières yi ba pare gis ni Sénégal gile mën na cee war a am lu am solo, gis ci seen bopp bu baax a baax. Te loolee yëpp dañuy gis ni du mun a am benn yoon, day mujjee nekk France daani sëddeen. Te loolu dafay nekk ay yi nga xam ni dafa kenn du xam lu mu daal di nduru. Tax na njuuj njaaj yi nga xam ni gis nañu saa su ne minière bi da koy defee, dafay nekk ay yi nga xam ni kenn du xam lu mu daal di doon. Te loolee sax tax na moom Clédor Sène daal di indi artu leeral bu baax a baax, indi li nga xam tamit moo di ay révélation saa su ne comme niñ ko daal di xamee ca moom. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne lu daal di am solo la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la.